Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, soppe Almisbaax yépp, ñu ne ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, def ko muy seen jotaay yu wétal, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu soppe yi, di nuyu kilifa yi nga xam ne baaxoo nañ leen nuyu ci jotaay bi, ak wayjur yi nga xam ne ñi ngi déglu jotaay bi te yóbbante seeni nuyoo. Di nuyu suñu baay Ibra Fall foofu ci Touba Guèye, waaye noonu la ñuy nuyoo itam suñu jigéen ñi, docteur Ana Dia, suñu jigéen madame Dieng, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku lim juum. Di nuyu waa Daara Almisbaax. Léeg-léeg aada ak bëgg a jox nit ñi seen wàccuwaay moo ñu ciy tënk, waaye ñiy bég ci jotaay bi kenn mënu leen a lim bañ jeex. Suñu xarit directeur sëñ Moustapha Fall ñu ngi koy nuyu moom itam, di nuyu waa assurance bi yëpp. Mu mel ne ñi ngi doon waxtaane diggu doomu. Diggu doomu baax na ci lu mën a doon. Diggu doomu mooy bañ a ëppal, waaye diggu doomu itam mooy bañ a ŋott. Loolu nag borom bi subxanahu wa taala dafa wax ne dafa def xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu nekk xeet wu diggu doomu. Wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnaasi. Nga xam ne ñooy xeet wi nga xam ne ñooy seede yeneen xeet yi ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax Abi Saidin al-Xudri radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal xiyaam yonent yàlla Noox day ñëw ak xeetam wi, ak xeetam wa. Buñ ñëwee ci kanam borom bi subxanahu wa taala, suñ borom laaj xeetu yonent yàlla Noox wa ne leen ndax Noox jotli woon na. Day mel ne day laaj yonent yàlla Nuux sax ne ko hal balaxta, Ndax li ma la yónni woon muy mission bi jot li nga ko ba mat? Nee na yonent yàlla Noox tontu wax ne ko waaw, naam. Waaye suñu boroom laaj xeetam wa ne leen ndax Noox jot li na li ma ko yónnee woon ci yéen? Mu mel ne dañ ko naan déedéet, jot liwu ko woon. Maa jaa ana min nabiyin, ab yonent mësuñoo dikkal. Yonent yàlla Noox wax borom bi subxanahu wa taala mu wutal ko ku leen seede, man yashadu laka. Mu ne ko xeetu yonent yàlla Muhammad, maanaam Muhammad wa ummatuhu, Muhammad ak xeetam bi. Nga xam ne ñun yàlla nañ bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy gëm ko ba noppi di dund lim andi woon, bokk ci kuréel googu nga xamante ne ñooy partem boobu nga xam ne moom mooy secrétaire général bi, ñooy seede. Moo tax borom bi subxanahu wa taala wax wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasatan, diggu doomu gaa ngi noonu. Loolu lenn la ci mbokk yi, ëppal baaxut ci dara, ëppal ak xir baaxut ci dara. Moo tax ñu bëgg nit ki buy def dara mu xam ko, buy def dara mu xam ko. Damay faral di wax ne léeg-léeg nga ànd ak nit ci tukki, tukki boo xamante ne tukki bu ñu war a wàññee julli la, nga xam ne li gën mooy sunna su wàññi julli googu sunna la, maanaam def ko day dundal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye am na koo xam ne day jàpp ne moom daa war a xër, naan la jamono ji ñuy wàññi julli booba dañ daan wari fos, wala jamono yooye nangam ak nangam, tey sa oto nga yor, wala agsi nga waxtu wi. Ala kulli xaal dañuy xam ne borom bi subxanahu wa taala du rakka yu bari yi moo ko yitteel, du rakka yu néew yi moo ko yitteel. Moo tax kon dama naan bu fekkoonte ne xir la ak xelum doomu aadama, danga naan kon ku am jot wala ku dem ba nekk mag liggéeyatoo, ñu ne tisbaar del julli juróom-ñetti rakka, ndax man nga ne am na koo xam ne am na jot googu. Waaye fi mu ne loo xër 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 xër, boo ñëwoon fekk julli goo xam ne ñeenti rakka la, nga ne dama ci yokkal yàlla beneen rakka, julli gi day yàqu. Nga xam ne soxlawut buuñaa, soxlawut nga ko ci yokkal dara. Weeru koor boo wooroon ba waxtu dog jot, daa bokk ci faratay dog koor gi mooy nga dog. Boo ne woon dama koy yokk ba minuit ndax bëgg tiyaaba ji gën a bari, koor gi day yàqu. Kon borom bi subxanahu wa taala dafa am rek lu mu bëgg, te mooy déggal gi nga ko déggal, tënku ci luwaa yi, tënku ci lim yoonal, loolu moo koy neex. Maanaam nga def ko nim la ko sant rek, loolu ko gënal. Waaw, moo tax kenn du sàkkal ak jaamu yàlla ci sa xelum bopp. Kenn du ko xottil sa bopp ci sa xelum bopp. Boo bëggee jaamu yàlla da ngay laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi yàlla yónni ci ñun, ne ko damaa bëgg a topp sama borom, nan laay def? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo lay wax ne la defe ko nii, defe ko nii, defe ko nii, bul ko defe nii, bul ko defe nii, bul ko defe nii. Ndax moom loolu la fi doon wut si, loolu la fi yonent bi doon wut si. Maanaam wax ñu ni ñi def, wax ñu li ñu war a def, te lépp wax nañu ko, li ñu war a def lépp wax nañu ko. Waaw, lim fi doon wut si mooy wax ñu li ñu warta def, li ñu warta def lépp moytandikuloo nañu ko. Lim ñu moytandikuloo lépp nag nanga ko bàyyi. Lim wax ne moom la ñuy def lépp nag loo ca man defal, loo ca man rek defal. Loolu mooy ak diggu doomu. Ci xadis yi nga xam ne da cee ñëw, am na benn xadis boo xam ne Abi Juhayfata moo ko nettali, Imam Bukhari indi na ko ca téeréem ya. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaayee jóge Makka ñëw Madinatu Munawwara, dafa mbokkale saxaaba yi, maanaam daf leen a seexale. Daan nañ ko def ci entreprise yi, jigéen ñi sëy ci koñ bi daan nañ ko def, nga xam ne dañ koy def wane ne ay ndey dikke lañ, ay ndey dikke, diw ak diw yéenay ay ndey dikke, diw ak diw yéenay ay ndey dikke. Léeg-léeg ngeen nuróole lu ngeen sol, léeg-léeg nga xam ne dañ leen di seexale, ngeen dooni xarit, ngeen dooni xarit. Waaw, sama yaay mère Fall amoon na ci kenn, defe naa yaay maam Jaara Touré la, yal na ko yàlla yokku wér. Léeg-léeg buñ daan nekk ca xale ya di fo sax, bu ñëwee bu yoree dara jox ma ko, bu yoree beñe jox ma ko, ne ma ndax yow maak sa yaay ñooy ay ndey dikke. Ndeysaan. Waaw, loolu mag ñi daan nañ ko def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Màkka, gan ñi nga xam ne ñoo, bi mu ñëwee Madina, gan ñi nga xam ne ñoom la àndal jóge Màkka, da leen a seexale ak dëkk yi nga xam ne ñoo dëkk Madina te dalal leen.
Abi Juhayfa mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokkale Salmaan ak ki nga xam ne mooy Abi Darda. Salmaan al Farisi moom la yonent bi mbokkale woon ak ki nga xam ne mooy Abi Darda, ne leen yéen ñaar yéen a seexoo, ay mbokk ngeen. Ndeysaan. Nee na benn bis ki nga xam ne mooy Salmaan dem siyaare ji, dem seeti ki nga xam ne mooy Abu Darda, dem seeti ko këram, dem seeti ko. Daan nañ ko def, mag ñi daan nañ toog di seetante. Léegi moom mbokk gi sax ñi ciy seeti wante bareetut, waaye bu njëkk nit daan na gane ji nit, daan na gane ji nit. Nga gis mag moo xam ne daan ñëw kub saagam gane si ab xaritam, bu guddee ñu bokk tëdd ci ëtt bi waxtaan, léeg-léeg ñu bokkum néeg waxtaane mbokk gi, waxtaane yiñ séq, waxtaane njaboot gi, waxtaane yu bari. Buy ñibbi lu mu am waajale ko, ndeysaan, daal di koy gunge. Buñ demee ba jëmmi jamono moom it mu dem seeti kooka. Affaire yu neex a ngi noonu yoo xam ne dañ koo amoon daan ko dundale ay diggante, te mbokk ci yi nga xam ne léegi ay détails yu baree bari yàq na ko. Waaye nee na ki nga xam ne mooy Salmaan dem seeti ki nga xam ne mooy Aba Darda, waaye déglul taxawaay yu am solo yi nga xam ne xaritam bi ñëw ci këram gi def na ko. Maanaam da ngay gis loo xam ne amoon nañ ko ci suñum réew, ndekete njàngalem lislaam la woon. Mooy sab xarit ñëw lijjanti sa kër. Am na koo xamante ne li dëng ci këram gi te mënu koo lijjanti, léeg-léeg mu am nit ku ñëw lijjantil ko ko. Yàlla xam na ko. Léeg-léeg sax nga mer mer moo xam ne dangaa ñëg ba sa kër gi nar a tas, ba sa kër gi nar a tas, sa njaboot mënuñ laa ñëgganti, mënuñ laa wax dëgg. Ñi dem wooyi sab xarit, dem wooyi bàyyi diw, waaw, nañ ko wooyi mu ñëw wax ak moom. Moom bu ñëwee mooy jàpp ci sab loxo dugal la ci sab néeg, wala mooy ñëw ne la bàyyil li ngay def, nga ne ko rus naa la. Waaw, billaay bu ma la rusul woon nga xam am ngeen sens, ndax diw mi laa rus. Waaye fi mu ne boo ko rusul woon sa kër tas. Ñun fi mu ne biñ amul, biñ ñàkkee sens, ñun suñu génération ba nga xam ne kenn rusut kenn, moo tax it kenn ku ne foo toll dina ci ay jafe-jafe rek, ndax doo rus kenn. Bu dee jigéen du rus kenn bu amee problème, bu dee góor it du rus kenn. Bu njëkk nag kenn ku ne am na koo daan séddub cër, nga xam ne sa njaboot bu seen bët xonqee ñu dem waxi ko kooka. Waaw, bu seen njaboot, sa njaboot bu seen bët xonqee ñu dem waxi ko kooka. Même bu fekkente ne yaa ne ci dëgg sax da nga ko sédd cër. Waaw, da nga ko ne diw bul ma def loolu ma bëggut a def. Waaw, loolu ku yaroo ci mag ñi dégg nga ko ba tàyyi. Ki nga xam ne mooy Salmaan bi mu ñëwee ci kër gi dafa gis ki nga xam ne mooy soxnas Abu Darda di Umma Darda, mu doon soxna soo xam ne daal dafa bàyyandiku rek. Waaw, soxna su bàyyandiku, léeg-léeg nga dem, léeg-léeg loolu am jigéen joo xam ne dafa bàyyandiku, àdduna dara yitteelu ko ci. Bu doon tey la da nga naan moom daal tubarkàlla léttam yi ràpp na, mu sol ab waxi boo xamante ne sëñ bi ni mu furee ëpp na, ah xetug waañ gi moom la taaje añ. Waaw, moom mbub mi mu doon togge añ moom la ñëw rek taajal leen añ bi, moom la taaje reer bi. Nga xam ne maanaam daal jéggi na dayo. Waaye Salmaan newul sama yoon nekku ci, ndax Abu Darda mi xaritam la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen seexale. Moo tax mu wax Ummu Darda ne ko maa sax na ki, mel ne ku ne ko lu xew, lu xew, waaw lu xew. Ah waaye yow lan mooy sa problème nag? Bu doon tey la ci ñun sa soxna xarit léeg-léeg nga wax ko séeri, waxuñu nag ngay tàppanteeg sa soxna xarit ak di bëreeg moom ak loolu moom daa nitewut, loolu moom du yëfi lislaam. Lislaam waxul nga ñëw di akolaat ak sama séeri beeg di bëreeg wi ñaari loxoog yu xaye di yooyu, loolu moom du njàngaleem lislaam. Waaye nag daan nañ am yoo xamante ne daan nañ ko séq, yoo xam ne daan nañ ko séq ci yoo xamante ne ni nit ki daan na ñëw ci kër moroomam am lu mu fa gis lu jaaduwut mu jubbantil ko ko wala mu waxtaan ci ak moom. Moo tax Abu Darda laaj soxna si ne ko lu xew, lu xew? Ah waaw, man de ni nga bëgg a nekkee sama waa ji, nañ ma baal, waaye ngir mu gën a leer. Soxna si ne ko aquka Abu Darda i laysa lahu xaajatun fi dunya. Ne ko waaw, sa mbokk mi nag, sa xarit bi Abu Darda moom mbiri àdduna da ko yitteelut. Maa ngi wax ci digg doomu Abu Darda daa dëddu àdduna, kon ca diggiinu ñi jàpp ne ku dëddu àdduna nii nga war a dëddoo àdduna. Soxna si ne ko Abu Darda amul soxla ci sañse, moom doo sañse ba mu xool la, Du la lalal, toppatoowut yooyu sax, daa dëddu àdduna, daa dëddu àdduna. Daanaka lekk gi may togg sax yow yaa tax ma togg tey ba soppi cin. Waaye moom daanaka day woor, dafa dëkke woor, dafa dëkke woor. Laay ah, ñu daal di ñëw indi ñam wi, indi añ bi, daal di koy teg. Abu Darda wax Salmaan mi ko seet si ne ko kul, lekkal. Waaw, fa inni saa'im, man damaa woor, man damaa woor tey duma añ, damaa woor. Yow nag mën ngaa lekk ndax sama gan nga, yaa tax sax ñu togg, waaye man daanaka damaa dëkkee koor. Soxna si ne ko gis nga ko de, daa dëkkee koor, moo tax man soxla wut may jënd ay palaat yu bees ak ay kudd ak ay kaas ak ay napp, ndax moom amu ci soxla. Ah, ndekete yoo loolu da cee bokk, da nga cee war a am soxla, ndax am na noo koy apprécier te di ci ànd day tax moom itam muy sawar ci di ko def, muy sawar ci di ko def. Waaw, waaye mu ne ko moom amul soxla ci loolu. Salmaan mi xarit bi wax Abu Darda ne ko bàyyil li ngay def. Waaw, damay bañ a misaal ci ñun ni ñuy waxantee, ndax ñoom nañ toll di ay saxaaba, waaye bu doon tey ci ñun la, ma dem kër Babacar Ndiaye, mën naa ko wax ne ko booy bàyyi li ngay def. Waaw, arrêtel. Lii mooy lan? Lan mooy damaa woor? Maa ana bi akilin hatta taakula. Waaw, duma lekk lu dul ne da ngaa lekk. Koori lan? Yow lu xew ba ngay woor? Ñëwal ñu añ nga naan damaa woor. Ndeysaan. Abu Darda daa di lekk añandoog ki nga xam ne mooy ganam gi. Ah, guddi jot, fa lamma kaana leylu zahaba Abu Darda yaquumu. Abu Darda daa dem ca derba fas yéene fanaanee naafila. Salmaan di xool gis ne Abu Darda am na gan de. Waaw, am na gan tey ji moom, xaritam bi xarit dëgg la. Moo tax yonent bi daan seexale nit ñi ndax ñuy mottulente. Adduna ay nit dañuy mottulente, ndax nit ku mat amut, ay nit dañuy mottulente. Loo kawe kawe kawe, léeg-léeg dana am koo soxlaa waxtaanal, da nga am koo xam ne sa nit gi da caa war a ñëw fekk la ca, ngeen waxtaane seeni mbir, def yëfi nit. Loolu dafa am solo lool. Ki nga xam ne mooy Abu Darda dem ca naafila ga, fas yéene fanaane naafila. Waaw, ne ko mën ngaa dem tëdd, man damay dem naafila ji. Salmaan ne ko luy loolu? Ñëwal tëdd, da ngay tëdd. Waaw, demal tëdd. Waaw, da ngay dem tëdd. Ñi dem tëdd ba guddi gi dem ba ca xaaj bu mujj ba, ba njël di bëgg a jot, Salmaan jóg, Abu Darda jóg, ñu ànd julli la ñuy julli, naafila la ñuy naafila. Waaw, kon Salmaan tax na Abu Darda dem na tey jii añ na, waaye dem na tëdd ci néeg soxna sax, moo soxna si, ba fajar jot ñu ànd dem julli ji. Bañ noppee nag Abu Darda, Salmaan wax ko ne ko inna li rabbika alayka xaqa wa li nafsika alayka xaqa wa li ahlika alayka xaqa fa aati kulla si xaqin aqahu. Loolu mooy ak diggu doomu. Salmaan ne ko Abu Darda, sa borom dafa am àq ci yow. Waaw, sa borom dafa am àq ci yow, mooy li nga xam ne moo war sa digganteeg moom, na nga góorgóorlu ba matal ko. Waaye nag sa bopp, sa jëmm ji dafa am àq ci yow. Waaw, da nga am àqu bi nga waree nelaw nga nelaw. Loolu yaramu doomu aadama da koo soxla, dafa soxla nelaw. Bi nga waree nelaw da ngay nelaw. Yaramu doomu aadama daa soxla lekk, yaram wi daa soxla naan, da nga am àqu sangu. Dégg nga, baax, sëñ Abdou Samad Souhaïbou bu moo koy faral di wax naan baax du tey lekk nag lekkal. Waaw, baax nag du tey lekk di. Waaw, kon sa yaram wi daa am àqu nga war koo joxu ñam, da ngay lekk. Daa am àqu sa wey yi nga dagg ko. Da nga am àqu watu, àqu xeeñoo lu neex. Waaw, teewuta baax di. Waaw, wala sax dëgg dëgg loolu daa bokk ci àq yi. Waaye sax njaboot yi dañoo am ci yow àq. Waaw, àqu sa doom yi gis la, àqu sa soxna si gis la, àqu li nga war a taxawee nga taxawee ko yépp. Moo tax mu ne ko na nga fexe ba kenn ku nekk nga jox ko àq jim yellool. Fa aati kulla zi xaqin xaqahu. Waaw, loolu la tënke wax ja. Ñu daal di ñëw nag ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu koy gunge. Ñu ñëw ci yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj Salmaan naka ngan nga, ñu nettali ko. Waaw, ñu nettali ko yonent bi ne ko moom kat Xam naa Abu Darda moo doon nettali boo moytuwut ne ko sama waa ji daa xuuse, ñëw na sama kër yàq sama programme bépp. Ndeysaan, cay waa ji le. Léeg-léeg nga gis ay xarit yoo xam ne même bu nekkee ay paa da ngay kontaan, da ngay kontaan, ndax buñ gisee rek mel ne ay gone, mel ne ay gone di kaf, di ree, di waxtaane seen bopp. Nit soxla na ko di imaginer bu fekkonte ne paa yi amuñuy copain ba ñëpp jàppe leen ni paa rek, kenn du kaf ak ñoom, musiba am. Léeg-léeg seen sët yi leen di tooñ sax dañ leen di namm, dañuy namm sax seen sët yi leen di tooñ ndax bëgg ñu dellu siwaat. Ba mu ko nettalee ba noppi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sadaqa Salmaanu, Salmaan wax na dëgg. Waaw, Salmaan wax na dëgg. Mbokk yi, xadis bii daa bokk ci liñ ciy dégge mooy diggu doomu, diggu doomu, bañ a ëppal, bañ a ëppal. Am ñoo xam ne dañuy dégg tell rek ne damm na. Am na koo xam ne fi mu ne bi mu tàmbalee ne damaa tàmbalee baax, ndax am na ñoo xam ne dañuy dabe si. Yal na Yàlla defal leen tawféex te jéggal leen la weesu, ndax aayut. Waaye léeg-léeg mu ñëw jàpp ne moom daa war di julli, di julli, di naafila, boo moytuwul barabu liggéeyukaayam mu yor kurus. Yaa ngi ëppal de. Ñëw di liggéey ab liggéey, liggéey bi nekk kurus ci yow. Fi mu ne liggéey bi xamoo ne werd la, naafila la, liggéey farata la, di jaamu Yàlla la. Waaw, nga ñëw fi nga war a liggéeyee, au lieu que nga def ko, nga yor sa kurus gi naan da ngay tocc toccal. Waaw, wala di waaxu ci mbedd mi bëgg a ŋàbbub saaku boole ko kurus, wala yor sa saak bi boole kooku kaamil, boole kook nangam. Déedéet, déedéet, kaamil bi fi mu ne mën nga ko bàyyi ci kër ga moo kurus gi, wala ci sa biir poos bi moom kurus gi. Bi nga jullee ba noppi nga def la cay farata, nga def ca la nga ca bëgg a def, ndax ay naafila la. Boo noppee nag nga denc ko nag te jaxasoog nit ñi, te jaxasoog nit ñi, ndax jaxasoog nit ñi day toll foo xam ne farata lay doon ci nit ñi. Waaw, farata lay doon ci nit ñi. Ëppal baaxut, diggu doomu moo gën. Waaw, diggu doomu moo gën. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis boo xam ne imaam Muslim andi na ko, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nettali ko, nee na moom Aïcha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne dafa gëmmentu ci yéen, koo xam ne dafa gëmmentu ci yéen, na dem nelawi. Waaw, na dem nelaw, na dem nelawi ba ngëmmentu la dañ, na dem tëdd. Waaye bu mu ñëw di buuxante gëmmentu gi ak julli gi. Waaw, gëmmentu gi ak julli gi, ndax léegi tey mu wax ci julli gi lu ci bokkut. Fa yasubbu nafsahu. Waaw, léegi tey au lieu que mu mën naa moom daal tubaarkàlla kenn mënu koo firi rek, waaye gëmmentu moom ki ko def nee na na dem nelawi. Xoolal ma gi digg doomu rek, nga xam ne bëgg na nit ki ak nite, parce que nite day gaar doomu aadama. Borom bi moo bind nit ba noppi xam ko. Waaw, moo bind nit ba noppi xam ko, bëgg itam nit góorgóorlu ci ak niteem te diggu doomu. Moo tax Abi Hurayra radiyallahu anhu ci xadis bi nga xamante ne imaam Muslim andi na ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha yarda lakum salaasan wa yakra lakum salaasa. Nee na suñ borom day am na ñett yoo xam ne da koy bégloo, ñett yoo xam ne gërëm na ko ci yéen lool, waaye am na ñett yoo xamante ne nii bëggu ko. Waaw, lu ko soof la, ñett ak ñett yum bëgg lool. Ñett yim bëgg, fa tarda lakum an taabuduhu wala tusriku bihi shay'a, mooy ngeen di ko jaamu bañ koo bokkaaleeg kenn, bañ koo bokkaaleeg dara. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ak ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi te bañ a tàqalikoo. Yéen ñëpp ngeen ngoy ci alquran ak sunna te bañ a tàqalikoo. Tàqalikoo day tax a néew doole. Yeneen ñett yi nga xam ne moom la bañ nag, ba ca jiitu, wa yakra'u lakum xiila wa xaal. Waaw, nettali bu bari, nee nañ boo demee dégg naa xiila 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 wa xaala, nee nañ, nee nañ, nee nañ, koo xam ne dara wóoru la ci, wax lu la wóorut. Aka bari ci penc bi, nee nañ di waat rek ak a giñ, tem nga ne maa ko fekkee ndax amu fit te danga koo dégg. Nee na wa kasrata su'aali, ak bari ab laaj. Waaw, bari laaj, laaj léeg-léeg nit ki dara leeroon nga xamante ne mënoon na faa yem, waaye muy laaj lu tax Yàlla wax ñu julli ñeenti rakka tisbaar. Waaye yow loolu loo nee nañ la julli ñeenti rakka, julli ñeenti rakka te ñaan borom bi mu nangul la ko. Waaye bari ab laaj. Ba ca topp mooy wa idaatal maali, yàq alal. Waaw, yàq alal, di jënd loo soxlawut. Téléphone bi nga yoroon dara sikku ci, waaye dégg nga téléphone bu bees nga dem jëndiwaat ko.
Dégg nga téléphone bu bees nga dem jëndiwaat ko. Léeg-léeg mu jéggi dayoo lool, yàq alal, jënd appareil yoo soxlawut, branché, ñàkk diggu doomu rek. Diggu doomu waxoon naa ko ci aaya yi doon wax ci diggu doomu yi nga xam ne moo ci aju. Manqué ahadis yi ñu jot a indi yenn la ci tey ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ni muy jàngalee ak bëgg ñu doon nit ñoo xam ne dañuy diggu doomu. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal kendalu jàmm, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu ko, ñu dégg jàmm, ñu déggal ñu jàmm, tam defal ñu tawféex. Dëkk bi ànd naa ki jafe-jafe, daa mel ne yëf yi gënoon na fee jàppandi, waaye borom bi subhaanahu wa taala mën na koo yombal. Yàlla na ko yombal te defal ñu barke ci li ñuy am, moo xam mu néew moo xam mu bari, yàlla na ci Yàlla def barke. Ñoo ngi leen di jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.